Boor bi nga xam ne boo leen leen jàppale, xam ngeen ne yoon bi duñ ko wàcc di dugg ci ay yeneen. Waaw, te risques yi nag bëri na, ndax li ñu wër moom Yàlla rek a xam, mais li ñu wër bu ñu ñaan Yàlla mu gaaw dugg ci réew mi. Waaw, loolu nag li koy bloqué mooy ñu taxaw, góorgóorlu, jàppalante, joxante loxo. Lii ñu leen wax ngeen jaar si nekk benn. Ah, sëriñ bi ñaanal ñu si, jàppale ñu si ak njaboot gi yëpp, Yàlla wàccee fi, gën fi wàccee xéewal ak jàmm ak salaam. Kon yaakaar naa kàddu yooyu rek moo doon kàddu yi tey. Di la santaat bu baax, di la gërëm te di la bëggee chaque fois si ni nga xamante ni noonu ngay tàggatee njaboot gi, rawatina fii ci Medina Baye ak ci islam bi, islaamu àdduna bi yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf.
Jërëjëf président, ci kàddu yooyu nga xam ne nii foo dem rek kàddu yooyu la ñuy xaar, te ci jàng ak ci jàngale. Lii da ngaa jël journée 28 novembre ne da nga ko def journée nationale de daara, nga dajale sëriñ daara yépp ñi dajee fële na le ci centre président Abdou Diouf, nga waxtaan ak ñoom ni nga bëgg a doxalee daara. Sëriñ bi kontaan na ci lool, ba léegi moom moo ñuy jàngal ci daara ji. Loolu doyut, nga ne danaa def grand prix chef de l'État pour concours alquran. Loolu ñun doomi daara yi nga ko defal. Te alquran bi Sénégal am fii, fuñ mën di dem ci àdduna bi, sëriñ bi dafa bëgg kontaan, ndax fu ñu dem ci àdduna bi danañ am ndam ci alquran indi fii nii. Te loolu nag bu amutoon ndimbal boo xam ne nii sunu kilifa yi ñu ngi ñu koy dimbal, résultat boobu am. Kon dañ lay sant di la gërëm. Loolu boo ko waxee xam nañ ko. Daara yi lépp loo def ci ñoom rek kontaan nañ, waaye ñi ngi xaar ndollal, ndax Yàlla moo waxoon hal min mazidin, mu ne wala day naa mazid. Kon ñu jox kàddu gi xalifa bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Monsieur le président ak ñu tedd ñi nga àndal yëpp ñëw Médina fii tey ci bés yi nga xam ne bés yu tedd la ci àddina bi yëpp, bés yu tedd la fii itam ci Medina, mooy bésu xaar juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne fu nit àgg ci teraanga rek ci yonent Yàlla Muhammad mooy buntu boobu. Teraanga googu Yàlla may ñu ci barke yonent Yàlla, ci barkeeb yonent Yàlla Muhammad, noo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal ko fii ci Sénégal, waaye yal na ko Yàlla saxal ci àddina bi yëpp itam. Monsieur le président, ñëw nga, ñu ngi lay tatagal ak mbégte, ñu ngi lay tatagal ak kontaan gis suñ président de la République. Man gis suma président rek doon na may, xaaruma yeneen. Ah, gis nañ suñ président ñëw na toog suñ biir, kenn ci ñun, ñu yëg ko, mu yëg ñu, ñu xam nag fi mu ñu faree, comme ni ko Mahi Cissé waxee. Boo gisee président da ngay foog ne lu yomb la, mais lu jafe la. Xam naa ku manqué nelaw la, ku manqué lekk la, ku manqué jot la, ku bëri bopp buy métti la, xam naa sax léeg-léeg. Loolu yëpp mu def ko pour dimbale sole réewam ci ay coono, indil ko ci loo xam ne moo gën a yomb. Te dëgg-dëgg yomb yomb boobu gis nañ ko ci lu baree baree bari ci Sénégal. Te loolu yëpp sa taxawaay la, sa liggéey la. Boo ñëwee wax ne dag ñuy tàggu, vraiment nous sommes tous tristes, parce que dañoo bëggoon nga toog ak ñun rek. Waaye Yàlla mi la may teranga nga nekk fii nga nekk, teranga boobu Yàlla bu mu dagg. Yal na Yàlla continuer terangaam ci yow, nga nekk Sénégal, nga nekk Fatick sa kër, ak nga nekk ci bopp Sénégal yëpp. Yal na la Yàlla sàngee mbubu teranga ak mbubu yiw ak mbubu sutura ak mbubu sàmm, ndax buñ la ko def, buñ la ko ñaanalee, jaral nga ñu ko, te war nga koo jaral Sénégal yëpp itam. Ndax bu taxutoon ak xereñ, bu taxutoon ak bëgg Sénégal, bu taxutoon ak ut jàmm, bon Sénégal dina gën a jafe jafe trop. Waaye yooyu yëpp xam nga ko, jëfee nga ko ba jàmm ji am, Yàlla def nañu am nañ ko. Yàlla na sax, Yàlla na jàmm jooju sax ba li nga wax mën a am, ñu mën a développer suñu réew, développer suñ mbay, développer suñ commerce, développer suñ njàng, développer suñ génération bu ndaw bi di màgg si. Te Ñun lañ yaakaar pour mën a xam fu ñu teg seen tànk ñoom tamit pour liggéey. Moo tax wax naa premier ministre, ma ne ko yéen yéenay modèle, yéen la nit ñi di xool. Ñun xooluñu, ñun dañu ñëw rek dégluwaale ci ñun, waaye yéen la ñu xool, yéenay modèle bi nga xam ne yéen la nit ñi di roy. Bon nag na ngeen sàmm bu baax a baax nit ñi leen di xool, waaye na ngeen sàmm avenir bi, parce que message boo yónnee avenir dëgg-dëgg war nañ ko jàng bu baax a baax. Mooy message yu alxuraan bi, bu ñu ko jàngatoon bu baax a baax du mën a agsi ba fii. Xale yi di ko mokkal, di ko tari, Sénégal yëpp di ko tari, di ko mokkal. Moo tax Sénégal dëgg-dëgg ñu naan ñaari sëriñ si la, waaye alxuraan la. Ndax ak Sénégal bokk na ci ñeenti pays yi nga xam ne ñoo raw ci àddina bi ci alxuraan. Loolu teranga la. Te ba léegi ñu ngi bëgg alxuraan, ñu ngi koy fonk. Da ngay tukki ci àll bi guddi, gis ay xale ba léegi ñu ngi toog di taxani di taal pour mën a jàng alxuraan ci seen dëkk. Bon, fonk boobu Sénégal fonk alxuraan, bëgg boobu ya Sénégal bëgg alxuraan, ala fokk dina ànd ak mbootu yàlla ak mbootu alxuraan. Yàlla sàmm ñu ci barke alxuraan ak mbootu alxuraan ak barke suñu sëriñ si nga xam ne itam dëgg-dëgg ñaan nañ, góorgóorlu nañ, def nañ lu baax pour ñu nekk peuple bu kawe, peuple bu civilisé, peuple bu xam, peuple bu mën a jëfandikoo ak àddina bi yëpp, bu mën a jëflante ak àddina bi yëpp. Te dëgg-dëgg gis nañ ko ci monsieur le président, foo dem rek dafay mel ni foofu nga dëkk. Dinaa wax gars yi, ma ne président ku ko bëgg a bañ bul toog ak moom, boo toogee moom rek di nga ko bëgg, parce que am na jikko nekk ak yow comme ni nga nekkee, ah, waxtaan ak yow, ree ak yow. Maa ngi koy nettali suma benn soxna, mu ne man ak Madi bu ngeen ne pipe ma tëj leen. Ma ne ko ndax lan? Mu ne parce que ñoo falu. Ma nettali ko président, mu ne ko ah Fatmata loolu ëpp na di ah. Bon nag sëñ fii ci bés yu sell yi, tànk yu rafet yi ak yéene bi nga yéene Sénégal bëggal ko ko, yal na ko yàlla dëggal te yal na ko Sénégalais yi dégg, yal na Sénégalais yi xam ne ku la yàlla jiitalal fonk ko ngir yàlla, bu ko fonk pour leneen. Boo ko fonkee ngir yàlla, yàlla dina la dimbale yow ak moom. Waaye boo ko fonkul, seet sa fi bopp rek, dëgg-dëgg da ngay sànq sa bopp, sànq sa réew, indil ko problème yoo xam ne warul nekk. Loolu yëpp ñàkk ak niveau yeewute àddina bi fi mu toll, ah, ndax mbooloo mu nekk yaay téye sa bopp. Moo tax li leen président wax ne yéen APR ak gi ñu ko jàppale woon yëpp, def leen nii mooy dëgg. Bu ngeen deful nii da ngeen di def nii, bu ngeen defee nii dootul mën a téye dara. Ah, bon nag yàlla yàlla dimbale leen ngeen àgg ci loolu, ngeen àgg ci sàmm seen bopp, ngeen àgg ci sàmm ne APR Sénégal miin na ko ci àtteem, ci doxalam, ba bëgg na ko, ba yëg na ko. Donc loolu bu leen ko xañ seen bopp ci xëccoo yu ko jarul. Yal na yàlla dimbale leen. Ñu ngi gërëm président bu baax a baax, waaye ñu ngi am métit aussi ndax nee nga dama leen di tàggu dem, buñ sañoon da nga fiy toog rek, ah, wante yal na yàlla sàmm la, yal na yàlla sàmm la, jàmmal la, may la dal, may la lépp loo xam ne soxla nga ko, soxlaal ko sa peuple, yal na la ko yàlla defal. Dinaa la boole ak suma premier ministre bi nag, parce que dañoo wax ni jox na ma ay am mallette, te man gisuma benn mallette. Ah, jërëjëf monsieur le président ci sa teewaay. Yal na yàlla may la barke gàmmu gi ak barke waa gàmmu gi yëpp, incha allah. Duñ dañ di la ñaanal waxtu wu nekk, incha allah. Jërëjëf.
Ma fàttali Abdoulaye. Salaamaaleykum. Gannaaw bu sëriñ bi waxee ñaan rek moo ci war a tegu, waaye président da nga am ci sa njaboot koo xam ne ci kër gi la di doomi sëriñ bi, muy Abdoulaye Muntaxa. Bi may wax gisuma ko parce que gisuma ko ci waa Medina yi, ñeneen moom ci njabooti président la bokk. Loolu rek laa bëgg a fàttali.
Jërëjëf, jërëjëf.